Ndax kurus ci boppam biddaa la wala lu dagan la? Ci suñu gëstu laal leen jot a gis moo di jëmmi kurus ci boppam mënunoo wax ne biddaa la, waaye dafa lënkaloo ak biddaa. Li tax nit ki du ko def ay mbir la. Jullit, maanaam nit ki jàpp ci sunna te ca góorgóorlu, li tax yor kurus ci boppam mu war koo wattandiku ay mbir la. Ba ca njëkk moo di jëmmi kurus ci boppam dafa siiwe ci jeneen diine door a ñëw ci diine lislaam. Ibnul Xaaj ci téere bu ñuy wax Almadxal, muy boroom xam-xam bu mag ci ngirum Imam Malik, nee na labbe yi nasaraan yi nga xam ne ñoo nekkoon Andalus, muy fi ñuy wax Espagne tey, te dëkkaloo woon faak lenn ci ay jullit, ñoom ñoo daan jël ay kurus di ko ràbb, di ko wékk ci seeni baat, di ko ŋàbb, di ko yor suñuy dox. Jullit ya foofa gis ko roy leen ca. Kon dañuy xam ne ci jeneen diine la jóge ñëw ci jullit yi, roy leen ci ba mu agsi ci ñoom. Kon benn boobu war naa tax nit ki jéem koo bàyyi. Beneen bi ci des moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom daana wàññi, daana santaane itam ñi wàññi, ñi konte, maanaam ci li nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi. Waaye daf ko daan def ci loxoom, ci loxo ndeyjooram itam la ko daan defe, di soññee itam ci def ko. Fekk na ay jigéen ñu toog di ñaan, mu ne leen na ngeen di lim ci seen poñi baaraam yi, aqidna bil anamil fa innahunna mustantaqatun yawma alqiyama. Na ngeen di wàññi ci seen baaraam yi, rëddi baaraam yi, ndax mu ne baaraam yi bu yowmal qiyaama dañ leen di seedeloo. Xam nga kurus gi moom kon kenn du ko seedeloo, baaraam yi la ñuy seedeloo, ñu seede ne waññoon na nangam, waññoon na nangam, waññoon na nangam. Kon kooku dana tax jullit bi tànn loolu. Beneen bi ci des moo di yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yim jàngale ñi koy wàññi ci ab lim dafa bari wut. Maanaam man xawma ci sunna lim boo xam ne dafa ëpp 100. Lu ñu lay wàññi loolu ëpp 100 xawma ko. Su ko defee yeneen lim ya weesu 100 dafa doon lim boo xam ne mutlaq la. Bu ñu waxee ne de zikr la boo xam ne mutlaq la, kooku mooy lu la neex nga yoon yu la neex nga koy wax. Su boobaa jaratul wàññi, jaratul ngay xam ñaata la.
Bismillahi rahmaani rahim, wala udwana illa ala zalimin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare waat, dikkaat ci leeral yu gàtt. Baye docteur mu mel ne dafa defeti mëninam, te mooy di tuumaal ay boroomi xam-xam, di wax ne boo delloo ko téere sàngam, boroom xam-xam diw moo fa wax nangam ak nangam, te aslan boo delloo ko téere bam la wax doo fekk loola. Loola nag da ko dal ci lii mu doon waxtaane léegi. Lii mu wax ni mi ngi ci almadxal bu Ibnul Xaaj, loolu nekku fa. Ibnul Xaaj ci almadxal ci volume 3 bi ci page 193 dafa indi ab bunt wax ne faslun fi dhikri ba'd al-mutashabbihina bil mashayikhi wa ahli al irada. Bunt boo xam ne daf ci leeral ni nga xam ne dañuy nuru nurulu sëriñi suufi suufiyanke yi te taxewuñ ci ñoom, laalewuñ ci ñoom, maanaam bokkuñ ci ñoom. Lii mën ko wax ci page 193, nga dem ci page 205, moo waxaat ne faslun wa min hadha al babi aydan ma yafaluhu ba'duhum min ta'liqi subhati fi unuqihi. Bokk na ci ñoom ñooñu seen aada ba lañuy def rango ay kurus ci seen baat. Foofu nag leen mu xaaj tàmbalee di leeral rango kurus ci baat ak téye kurus te wér doo yu mel noona. Waaye Ibnul Xaaj aslan duggul ci kurus fan la bàyyi ko jën diina moo ko njëkk a yor rek, loolu Ibnul Xaaj tudd ko ci madxal. Man nag maa ngi sukkandiku ci al madxal bi nga xam ne maktabatu Daru Turaas moo ko def. Léegi nag docteur, ginnaaw demee ne nii, day baax nag nga génn leeral wax ban tabax nga sukkandiku, li ngay wax fan la nekk ci madxal, su ko defee ñu mën a xam. Waaye lii nga wax moom nekkul ci madxal bii ma yor man. Bu dee bi nga yoree, bi nga yor da cee nekk, baa nga xam benn tabax bu mu nekk, da ngay wax tabax booba. Waaye nii rek di tuumaal ba xam rek di dem, lu ñu wax nga ne ma nga ci téere sàngam te nekku ci, loolu yaakaar naa ne man mi nga xam ne sax duma borom xam-xam, duma dara, jëm naa ko def, te saa yu mu ko defee ba mu ko waxee dinaa ko nangu te dinaa ci génnaat. Rawatina nag kuy woote borom xam-xam, nit ki ne war nga am misdoqiya, fexe ba am amaana ilmiya, ba lépp la wax juum Bu ñu tegee ci penc mi nga nangu ne ko da ngaa juum. Léegi loolu benn la. Ñaareel bi mooy même bu fekkoon ne li ngay wax am na te wérit, problème amu ci. Kan moo la wax ne lépp lu jógee ci jeneen diine jullit ñi sañuñu koo jël jëfandikoo ko? Kan moo wax loolu? Te saxaaba yi bari na yuñ xam yoo xam ne ñu ngi ko xamee ci jëflante guñ jëflante ak diine yi ci des, wala jëflante guñ jëflante ak civilisation yi ci des. Moo tax Imam Buuti ba demee ci as-Salafiyya day wax ne laqad kanat linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabihi fi makkata a'raafuhum wa aadatuhum allati nashaw alayha wa taamalu biha, falamma haajaru ila al-madinati munawwara istaqbalahum bi aadatin ghayri allati marasuha wa ahwaalin ghayri allati arafuha, sawa'un ma yata'allaqu min dhalika bil libaasi wal maskani wa dhurufi an-natijati an al-ihtikaak bil akharin wa darurati muwajahatihim aw at-ta'awuni ma'ahum, fa aqbalu ila dhalika kullihi muta'arrifina wa mutabassirina, thumma rakanu ilayhi raadina wa mutafaa'ilin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mook saxaaba yi bi ñu dikkee Madina fekk nañ fa ci aada loo xam ne wuute na ak seen aada yi nga xamoon ca Makka, waaye teewul dañ caa ànd ak ñoom ci seen aada yooyu, moo xam ci wàllu colin wala moo xam ci wàllu dëkkin wala moo xam ci jëflante bi la. Tey ci misaal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diir bi mu nekk Makka lépp mësta takk ab jaaro. Bi mu dikkee Madina it toog na fa diir bu yàgg te takkul jaaro. Waaye biñ ko waxee ne ko buuri ajam yi, buur yi kat duñ nangoo jël ab leetar fekk amut ab tampon, ci la doog a wut ab jaaro nag léegi. Nga xam ne lu mu bindati rek, luñ bindati jaaro bi moom la ci tampon, ñu xam ne lii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom la bàyyi ko. Kon wax ni lépp loo xam ne nii dafa jógee ci jeneen diine, jullit ñi sañ ñu ko jëfandikoo, loolu moom digginu xat la woo xam ne yow gi sa jëm bopp sax yaakaar naa mënoo cee tënk sa bopp yow, ndax micro bi ngay waxee rek yaakaar naa bu la laajoon fu mu jógee kii man lay doon. Te nag bu li ma jumtukaay la pour jàllale woote bi Yàlla bàyyi ma noonu de. Bu dee jumtukaay la pour loolu it, kurus moom jumtukaay la pour tudd Yàlla moom it. Li nga waxati mujj gi nag moom moo gën a xorom te di waxe borom xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo waxee ni na ngeen wañ ci seeni baaraam, loolu ndax day tegtale ne kenn sañ te wañ ci lu dut baaraamam? Kan moo tënk loolu? Te ba demee nga Sahih Buxaari, xadis boo xam ne Umar ibn Abi Salama moo koy nettali, wax ni kuntu gulaaman fi xajri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa kanat yadi tatiisu fi saxfati, fa qaala li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya gulaam sammi llaha wa kul bi yaminik wa kul mimma yaliik, fama zalat tilka ti'mati ba'd. Nee na dama bokk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndab, sama loxo di dem fu ne ci biir ndab li. Yonent bi ni ma waxal bismillah te nga lekkee sab loxo ndeyjoor te nga lekk li nekk ci sa kanam. Léegi wax gi yonent bi wax ne na nga lekkee sa loxo ndeyjoor, ndax loolu day tegtale ne kenn sënta jël kudd léegi di lekk, nga xam ne faaw dangaa war a jël sa loxo moom di dank di teg moom. Léegi ku wax loolu? Diine wahabisi nag mooy diine joo xam ne lépp baax na fekk sufiyanke defu ko, lépp lu sufiyanke def rek loolu moom daa xaram wala bidaa la, wala sax du bidaa waaye daa lëkkaloog bidaa. Ñoom nag moom lépp lu ñu def baax na, loolu moom yonent bi ko digle. Ku dul ñoom loo def bidaa la, bokk ci diine ji. Jël texte yi di ko tekkee ni mu leen neexee, lépp luñ bëgg mu dugg mu dugg, luñ bëgg mu génn mu génn. Loolu du benn. Ñaareel mooy ñoom sax buñ leen toppee ñoom li ñuy tuddee al jumudul fikri yi moo ñu dal, mooy kenn detu xalaat. Ndax diine wahabis day gàllankoor sunnatu tatawur fil xayaat, maanaam day dox sa digganteeg avancé.
Évoluer di jëm ca kanam, di gàllankoor mbooleem facteur yi nga xam ne mooy tax ba taqadum na ilmi mën a am avancement ci wàllu xam-xam, dañ koy gàllankoor. Ndax ñoom lépp luñ xamul rek bi daal, lépp luñ mësta gis saxaaba yi def ko ba yent def ko bi daal. Léegi loolu ndax mooy def yonent bi bàyyi. Docteur nag man na damaa tuute ci di la yedd, waaye daal xam naa ne bëri na yoo xam ne fi yaa ngi koy def ba yaa ngi koy wax, war nga cee bàyyi war xel.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.